Na nga joxe li nga gën a bëgg. Kon waar woowu ngeen di béy, bu leen si wàcc. Donnu ngeen joxe, donnu ngeen defal nit. Kon yal na Yàlla sàng leen sutura, yal na Yàlla kattanal leen, yal na Yàlla dooleel leen. Képp koo xam ne nag Yàlla jaami jaam jaam yi rek la am, bàyyil nga ko jaam yi mu téyel la sa jëmm ji. Kon jëmm jooju yal na leen ko Yàlla téyel. Ñu ngi leen di jaale bu baax. Yéen a ñàkk si deret, mais ñun ñoo ñàkk si jëmmu àndandoo. Ndax maa ngi koy wax léegi, kii suma xarit la, Vandifa seen mbokk la. Double Less amuloon morom. Da ngay nekk xale bu tuuti mu mun laa jur, mais boo ñëwee daf lay uuf mel ni yéen a bokk ndey ak baay, te di la teg si yoon nag. Kii wax na ko si benn interview, comme dafay bañ a gàttal, jël na xaalis si kii fekk ñu voyagé, mu ñëw jox ko yaayam. Koo bëggul mu am ngërëmi waajur, est-ce que di nga def loolu? Kon ku baax la, mbaax googu yal na ko Yàlla fay. Na ngeen continuer baax. Alaaji Ibrahima wax na ko léegi, gis nga nit mënalul kenn dara, lépp lu am Yàlla loxo Yàlla nga sax. Nañ leen gëmaat Yàlla bu baax. Oustaz wax na ko fi léegi, jaamu Yàlla bi si gën a naqari mooy jaamu Yàlla Sénégal, moo gën a métti si àddina. Ndax fépp foo taxaw rek di def lu baax, am na keneen ku lay détourné si beneen fànn, te du noonu. Kon nañ leen rafet njort. Ñun ñii nga xam ne ñoo ñëw fii tey nag, benn association bu tudd association de sages, bala mi loxo ma nga fa, yëkkati na teraangam jox ñu ci tabaski nii ñii rek. Mag ñu si nekk, ku si nekk am nga loo jënde, loo yokk sa njëgum xar, te mënoon na ko see bañ a fekk, te du moom rek mooy mbër. Kon yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla dimbale la, yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla sàmm leen. Ñu ngi lay gërëm bu baax Malal, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Ñun nag association bi ak ñeneen ñoo xam ne ñoom ñu ngi Europe, ñun ñu ngi fii. Birahim Ndiaye moo ñu jiite, Moustapha moo ñu jiite, mooy suñu président. Alaaj Birahim Ndiaye mi mooy trésorier bi, Bada Faye mi si commission sociale bi la bokk, ak Jimboor ak Cheikh Mbaba ak Mouhamadou Mbéri Sey ak Malal Ndiaye. Kon ñun ñëpp la si suñu dërëm nekk, ñu dajale suñu tuut andi ko ne nañ ko teg si seen loxo. Ndax wax dëgg Yàlla, bu ñu sañoon liñ seq ak seen waajur, ñun ñooy def lépp, mais li nga xam ne moo nekk si suñ loxo nag lañ mën a teg si seen loxo. Kon ñu ngi leen koy jaale, di leen ñaanal Yàlla nag, yal na ngeen ko ëpp ay fan fuuf nag. Lépp lu mu déggee ni yal na ngeen dégg lu ko ëpp si jàmm, si xiiwal, si yokkute, si wér ak gudd fan. Yal na Yàlla defal leen ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ana Malal, yow yaay mag ji, sang bi, enveloppe bi waa Oustaz.
Salif, maa ngi lay nuyu di la ziar, alias Sa Thiès.
Waaw, ñu ngi ziar baax Pël, ñu ngi sant Yàlla baax a baax, di nuyu ñëpp waaw.
Kër Massar yëpp Salif lañ xam, tey Salif laay wax. Maa ngi lay jaale li ñu bokk, di la wax si gindigaale.
Waaw, ñu ngi jël Pël, mën nga koo jaale sa bopp, yoo xam ne paa bi moom waajuru ñëpp la. Aussi tamit xëy na li mu présenté Sénégal aussi tamit, en plus xolam bu rafet rek ak melukaanam suy mën na koo yóbbee ci lu ne. Ndax waaw, waajur bu baax la, waajur la boo xamante ni jur nañu fam ñu war a juree, yar nañ fam ñu war a yare aussi tamit. Franchement parler, ku dee sa bàmmeel. Waaw, lu ñu xam ci lu baax moom la. Waaw, lu ñu mën ci lu baax it moom la. Kon dañuy sant Yàlla baax a baax a baax ba mu ci boolee aussi tamit suñu waajur yu jigéen.
Comme que ñaan lañ mun, dañ koy ñaanal Yàlla xare ko ci àjjana firdawsi ak sama papa ak mboolem papa bu dëdd.
Waaw, amin amin, parce que moom rek lañ fi dese, ah moom lañ fi dese. Encore ñaanal rek fu mu jëm gën ak fu mu jóge. Waaw, ndax waajur bu baax la, sama complexe la, sama xarit la, sama papa la. Mais bëriwul tamit, xoolee ma ko sa bëri papa nag, wax dëgg Yàlla, man moom xarit laa ko jàppee chaque jour, tout le temps. Ak lu mën a xew rek dañuy déggante di complexe ci lu bëree bëri bëri.
Complicité boobu laa ñëw wax yow, ndaxte Salif Sa Thiès xaritu papam la, loolu wër na àdduna, ñëpp xam nañ ko. Tey seen diggante yéen ñaar ba tax nga ne xoole woo ko bëtu papa, bëtu xarit nga koy xoolee. Tey lan ngeen dund loo xamante ne tey dafa nekk loo xam ne dala marqué daal, loo xam ne doo ko fàtte, diggante xarit ak moromam, diggante papa ak doom?
Waaw, mooy ama dafa am noo xamante ni Yàlla da ko mooñaale. Waaw, lépp nag loo xamante ni benn doom sañ koo ko wax, man dama koy wax te da koy nangu. Su jàppee aussi tamit, même bii woo ñeneen ak kum ci mën a doon, Man dina mujjee wax ak man, te it su ma ko waxee dina bàyyi. Kon yaakaar naa cër mënut a weesu loolu. Maa ko sañ a fu mu nekk, maa ko sañ a fekk fu mu nekk di ko bëreloo, ba may jàpp ko di ko xoj di ko def lu ko neex, mel ni comme si que sama doom la wala sama naw la wala sama morom la. Te dañuy ànd ci loolu ba ci feebaram bi yenn saa day mel ni Yàlla xam doy na, mais damay ñëw comme ça ñu toogaat waxtaan, mu mel ni ku feebarul. Xam nga aussi tamit di ñaan Yàlla rek, Yàlla suñu borom xaare ko àjjana, sax ñu tamit ci ndénkaane bi mu ñu dénk ñu necc, parce que jaamu Yàlla chaque jour mu toppee ñu ko. Da leen góorgóorlu sax ci jaamu Yàlla, bu leen lekk alalu jàmbur, waaw, bu la kenn xeeb ci àdduna, waaw, as gor moom ne ngeen ko doon ba keroog ngeen di dee, waaw, loolu moom danañ ko dénk moom.
Dañ doon dégg ay jamono bi mu ciy toll dëgg, macha Allah, boobu feebar bi sonalu ko noonu. Salif moo koy ataayal, boo ko ataayal du naan benn ataaya. Secret ataaya bi lan la woon ba tax boo ko ataayal woon du bëgg benn ataaya?
Non, moom bëgg naan ataaya daa 5 minutes moo tax. Moom ay 5 minutes la bëgg naan ataaya. Peut-être booy duñ comprendre 5 minutes nan lañ mën a def ba mu pare, te ku ne xam ne ataaya mënoo ko ataaya ci 5 minutes. Non, dama daa mujj obligé balaa ñoo sóor ci añ bi ma toggal ko léwal. Yaakaar naa ne balaa ñuy pare di yàq day fekk deuxième pare na. Waaw, damay pare rek, bu añee ma xeli ko léew, tàngal ko jox ko. Bu ma añee pare xel laa ko deuxième affaire bi jaaxal ko, mënu ma yow lan diggante bi lan moo tax nga ma gaawee nii. Mais xam nga ma ne ko sama feem la rek, yow toogal di ma déglu rek. Te benn jour soxna nag ba ñëw gis ma li may def, mu ne ma ok, li moo mën a nekk kay. Xam nga loolu tamit xam nga du dara, sama complexe la ñu mën a déggoo, xam nga peut-être moo loolu daal, waaw, Yàlla baax.
Ku ne xam na ne mag dafa métti, mag rek feebar la. Tey sa papa nga ko doon gis mu nekk jeune ay jamono mu feebar tëdd, boo ko doon gis ci ñaari visage yi nan la doon def ci yow? Man mii des fois daf may dal, nan la doon def ci yow? Nga doon gis sa papa mu nekk toll ci diggi dooleem, jékki-jékki feebar, jékki-jékki changé, boo ko doon gis ñaari visage yooyu di ñëw ci yow.
Ah, ma sukkandiku ci waxi Yàlla rek, te ñu xam ni nit du dara rek, waaw, dara ak sidit rek kolal. Waaw, li ci mënta am daal, rafetalal sa melukaan, rafetal sa doxalin, rafetal sa digganteeg say nit ñi, jox Yàlla lim moom, loolu mooy l'essentiel bi. Ndax ku xool démb xool tey xam ne différence am na ba leneen am na ci. Kon yaakaar naa ne fa la ñu mujjee. Waaw, leçon nag mënut a doy chaque jour Yàlla di la woon nga ne doo xippi sa bët di xool yow, yaakaar naa kooku du nit. Waaw, man daal.
Boo amee tamit looy conseiller jeunes yi ñu gën a fonk seen wayjur yi, gën leen a jàpp, lan nga leen di wax? Ndax ku ne xam na ne wayjur balaa ngay xam njëriñam dëgg tey mu dëdd mu woon la ginnaaw.
Waaw Paul, xam nga kenn ku ci nekk bu doon sa sago di nga xam ni bu doon sa sago tey doomu yonent bi ngay choisir, ba njaboot Sëriñ Saliou, wax la njabootu Sëñ Touba, ba njabootu Mame El Hadj Malick, ba njabootu Baye Niass Seydina Limaamu. Mais kenn ku ci nekk Yàlla moo la moo ñaale kilifa gi la war a jur. Te tey kenn ku ci nekk dafa am li la warloo ak moom. Ba nga juddoo def na la la war. Am ñoo xam dugal nañ leen diine, jël seen alal jàng yàq ci seen jàng pour uniquement nga réussir. Dama naan doom ak baay wala doom ak njaboot antu bor la. Waaw, kenn mënut a fay sa waajur, dëgg la, mais man dafa am baat boo xam dama koy dindi, mooy nit da ngaa war a góorgóorlu, ku sa ndey gërëm wala sa baay gërëm na kooku am nga fay. Waaw, kon nañu góorgóorlu rek, kenn ku ci nekk sabablu rek. Du ñëpp a tolloo dërëm nag, du ñëpp a tolloo xol, du ñëpp a tolloo xel, mais kenn ku ci nekk li nga am rek partage ko ak say waajur, naqar gi i bànneex bi ak lépp loo mën a def it, fexeel ba am li nga bëgg ci say waajur ba ñoom ñu mën a kontaan ñaanal la. Ndax bu ñu fi jógee ëllëg tey mooy sa réussir. Waaw, tey ñekkuñu fi, bu ñaawoon dina métti trop ci ñun, waaye alhamdulilah ñu ngi sant Yàlla baax a baax.
Ñu gis ne am na loo xam ne def na ko ci yéen, muy ci diggante doomu baay ak yéen, mu mel ni yéen a bokk ndey ak baay. Tey jii nii lan nga ñu mën a wax tamit ci loolu? Tamit bokk na ci li nga xamante ne bokk na ci li leen gën a marqué, ndax sànq maa ngi dégg Malal di wax loolu.
Waaw, moom sama baab du naa fekk loolu dama ko sañ wax bu baax a baax a baax, du maye fu am nit. Loolu sama kanam man dama daa ñëw mu nangu sama xaalis, su ma ko poñee ne ko sama jox ma sama xaalis, dafa naa ma dafa am du ma ko jox, pour mu wax ma fan la koy dugg sax problème la. Mais mun naa toog jékki-jékki gis nit mun ma may ma, du ma mën na ko de dew ma fii lay toog, mu yëkkati loolu dem jox ko nit kooku. Kon kooku ba mu koy def seetu ci dara ngir Yàlla ak yonent bi. Njaboot doon benn du ko kafe, mbokk du ko kafe, surtout dëkkandoo yooyu du ko kafe. Chaque jour da koy répéter chaque fois, teel say mbokk, fonka say mbokk, teel ñi nga bokkal, parce que bu ëllëgee bu méttee ñoom rek ngay nekkal. Ak lu mën a xew nag, képp koo gis rek jox ko li nga ko war a jox, fonk ko, jox ko yoom, waaw, jëkkati sa loxo nga jox ko lu mu yelloo nga jox ko. Waaye kantaal li nga xamante ni moom mbokk la, dëkkandoo la, Antu julit ak julit fonkal te téye, bul nangu war mukk wala ngay dox bu subaa ngay rus ngay sëgg. Kon loolu moom wax dëgg Yàlla ma ci bàyyi xel baax a baax.
Dañuy ñëw ci tolluwaay réew mi saa instant bi, ku tiitul doo nit, ndax saa boo xëyee bu dul sa mbokk di mbokki jàmbur, diw deena, diw deena. Sa dernière kàddu ci loolu ak boo gënee ñaax jeunesse bi ak doomu aadama yi, julliti nit ñi, lan nga leen di gën a wax ñu?
Ku ci nekk li nga war a dem nga li nga war a def dama nga defi ko. Boo joxee Yàlla lim moom, jox doomu aadama lim moom, la moo ci des sabablu nga xaar Yàlla rek. Foo mën a nekk Yàlla na la fekk foofu. Réew mi tas na, jommi nañu, bu mu jaaxal kenn, mu jaaxal kenn. Kenn ku ci nekk la nga war a dem def, li nga war a dem def, def ko. Waaw, joxal Yàlla lim moom, jël li nga xamante ni yow moom nga war a dem def ko, te bañ cee boole lenn loo xam ne li yàq la wala lay wala masiba. La res Yàlla baax na. Ñun man moom dëgg Yàlla sama lépp dama ko wéer ci loxo Yàlla suñu borom. Waaw, lu mu def rek man nangu naa waaw.
Merci beaucoup.
Jërëjëf Paul.